Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, Serigne Cheikh Fall Jëmb yàlla fi yàgg ci wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi nuyu murid yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu waa Ahlu Cheikh Fall yëpp, di ñaanal Serigne Cheikh Fall Jëmb yàgg fi loolu te wér. Di wax ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb, fii ci Mbàkke, ci liggéey bi nga xamante ne nii mooy yeesal këram gi. Mel ne nañu toll fii ci mbaar bi, mbaar bi xam ne ci lañuy toggee ndog yi di ko yóbbu ko Sëriñ Tuubaa. Ci lañ toll nii, ñu ci séance ni bu ci xëyaatee tey ak suba xam naa dinañ mën a teg coffre bi ñu ko kuule. Mel na nag waa dene sama jëwriñ si murid baaw, waaye bàyyi ma àggale kàddu gi rek si murid, bismillah.
Moom Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi leen di siyaar baax, di siyaar Sëriñ Cheikh Jëmb Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal yàgg fi di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér, di jaajëfal Seydina Omar Seck général moom Cheikh Ibrahima Fall, di ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal it waa Ila Touba TV. Jërë ngeen jëfati. Comme ni ko Seydina Omar Seck Nooru Daarayni wax rek, mbir mi daal mi ngi nii, muy mbaar mi nga xam ne moom la ñu togg ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi jëm kër Sëriñ Touba Xaadimal Moustapha. Tey ni ko Seydina Omar di waxee, du maanaam tële ko moo tax ñu di ko wax, ndax sëriñ bi umpalewul dara te mën na lépp, mënal nañu lépp, waaye nag yiw wi yaatu na te yàlla xatul, ku ko bëgg xatal yaa xat. Te ñuy woon ak képp koo xam si ne bëgg nga njariñ te taamu njariñ te xam fi njariñ ne ñu ne la njariñ a ngi nii, ndax sëriñ ba kat li mu yor ku ko jëfal ku ne mu jox la ci. Kon bu nu jógee di ko jëfal koo xam ne si ne nee nga bu fi maam Cheikh Ibra nekkoon ma jëfal ko, maam Cheikh Jëmb Fall nekk fi te ñëwoo di ko jëfal it, bu fi maam Cheikh Ibra nekkoon doo ko jëfal. Ndax kat moom maam Cheikh Ibrahima Fall la, te maam Cheikh Ibra rek lay doxe, maam Cheikh Ibra lay waxe, maam Cheikh Ibra lay noyee. Kon noo ngi woo képp koo xam ne am nga pas-pasu bi yéene di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbaar mi nga xam si ne fi la ñuy toggee ndogu yi mi ngi nii. Nuy woo nag képp koo xam ne ab soppe nga, mbaa ab xarit, mbaa ab am di jàmm, nañu fob dërëm yii def ko ci sëriñ bii, ndax ñu am ci ngërëmi sëriñ bii, te xam ne dërëm yi kat amul benn njariñ, waaye ngërëm yi nag am na njariñ. Kon nag ku bëgg dara dangay def dara. Jëf nag nuroowul ak wax, jëf nuroowul ak wax, balaas waxi kese du ko daaneel. Ku jëf dara am dara, waaye ku jëful dara doo am dara. Nañ denc fi nga xam si ne moo mat a denc, fi nga xam si ne kat jëf ji du réer, du lakk, du maxe, du naax saay. Lu waay jëf yaa ko moom, ñaq du réer borom. Man xamila saalihan fali nafsi, noonu la ko alxuraan waxee. Kon nanu xam ne daal li ñuy jëfal sëriñ bi mooy ab denc, te denc nag bala laa amal njariñ nga ne ana la ma dencoon, ñu ne la mi ngi nii. Kon denc baa ngi nii. Képp koo xam si ne daal bëgg ngaa denc te bëgg mu ñëw, ñëwal fii ci liggéey bi, sànni fi soo ñaq. Jërë ngeen jëf. Kon ñoo ngi jaajëfal waa Ila Touba TV. Jërëjëf, jazakallahu xayran.